Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy teewlu ñëpp ci Tas Info ci réew mi ak ci bitim réew. Nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, sant bu baax ci ànd gi ci bépp programme bi nga xamante ni mi ngi fi am. Di leen wax ngeen di wéy di abonné, di ànd ak ñun ngir man di am lépp lu nga xamante ni am na fi ci ay xibaar wala ci ay émission, ngeen mën di ko ànd ak ñun. Tey jii ñu wéyale seen émission Xam sa gox, gën a wéy ci dëkk yi nga xamante ni mi ngi ci gox bu Méouane, maanaam commune bu Méouane. Tey jii gannaaw ba ma jógee nga xam jaarale fële di Sinkan, tey jii damay wër doxaat jëm ci beneen dëkk. Dëkk boobu moo di Jatti Mbay. Jatti Mbay, ku ne yàgg na ko dégg ci wàllum historique, ku ne yàgg na ko dégg ci wàllum diine ak yeneen ci ay yëngu-yëngu yu nga xamante ne ñu ngi koy def. Tey jii ñu war ci ànd ak ko nga xamante ne dinañu ko leeral, mu di Mass Diop. Sëñ bi Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax. Gannaaw nuyoo bi ak ziyaar bi, ñu wéy rek xuus ci li nga xamante ne moo di émission bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe bi ñu seqal liggéey bi, waa Tas Info, ñoo leen nuyoo bu baax te di leen ziyaar, di leen baal àq bu baax te di leen baal. Waa di leen wax ñi ngi ànd ak ndongal yi Mass Diop fii ci Jatti Mbay, ñu di béggee bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ bi Diop, ñu ngi lay siyaaraat bu baax a baax, di rafetlu bu baax ànd gi. Xam naa laaj bu njëkk bi nga xamante ni moom la ñuy laaj ci émission bi moo di ni dëkk bii di Jatti Mbay, fan la féete? Man bu ma jugoon ngir dama fay dem, jóge Dakar wala feneen, yan tegtal nga may mën a jox bu nga xamante ne bu ma ci jaaree man dinaa mën a àgg ci dëkk boobu?
Waaw, kilifa gi, ñu ngi lay bu baax. Maanaam dëkk bi di Jatti Mbay, boo fi doon ñëw tey, boo jógee Dakar après Tivaouane, ñu wàcc Ngaay, wàccee Ngaay après jël raana bi jëm Mekhe Village, après Mekhe Village nga xam moo ci topp, mooy télé bi jëm Fass Boye quoi, boobu ngay jël 8 kilomètres après Ngaay mooy village bi.
Jërëjëf sëñ Mass, ñu ngi lay sant bu baax ci leeral gi. Kon fi ne nii am naag leeral ci bu ma bëgg a ñëw ci dëkk boobu, ci wan yoon lay jaar. Waaye kat dëkk boobu, ndax ñoom am nañ ay tali wala maanaam képp ku fa bëgg a dem ci ni ñoom yan façon yoon moo fay dugg, maanaam tali lan, yoonu suuf la wala goudron la wala tali bu xonq, ban façon tali moo fa am?
Waa kilifa gi, waaw, dëkk bi am na yoon bu jugee Ngaay jaar fi dem ba croisement Darou Ndoye, mooy raana bu xonq boobu, raana bu naqari sax moom. Yaakaar naa sax soriwul moom ba gis ay transport bi gën a métti sax, looloo ko waral, parce que pour nga dem Ngaay rek, bu dee kalandoo nga fay 500 francs, bu dee puus nga fay 400 francs. Li ko waral nag mooy ñàkk yoon bu normal rek moo ko waral.
Ah, jërëjëf, loolu de métti na, ndax dem ak dikk moom moo yore ab dëkk, te bu dee dem ak dikk ba métti na lool, dëkk bi ngir mu suqaliku sax mën na cee jafe lool lool. Waaw, yéen ci wàllum wér-gu-yaram ci dëkk boobu di Jatti Mbay, nu mu demee noonu? Ndax am na hôpital wala dispensaire wala poste de santé wala ñoom fu ni fajoo?
Non, fii moom kilifa gi, ba bëggee dégg dëgg ci côté boobu nga wax ci wàllu wér-gu-yaram gi, amuñu poste de santé, amuñu hôpital. Bu ñu feebaree fii kay bay malade, nga xam wala poste bu Ndombil moom daal nga xam daal wala Ngaay moo gën a wóor, parce que mooy yoon bi gën a jàppale si ñun sax en général. Waaw, fii daal problème mu santé moom dafay sooxe carrément, moom amuñu benn moyen bu jëm ci côté boobu.
Est-ce que loolu de coono yu rëy la, te it loolu nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo nekk ci côté boobu di ICS MDL, di ñoo xamante ne responsabilité sociétale di seeni wareef jëm ci askan wi, yu mel noonu bokkan ci, mais toppuñu loola ba nit ñi di gën dund ci ay coono, ndax dëkk bu dali Jatti Mbay ku rëyaayam amul fu ni fajoo. Loolu lu yéeme yéeme la.
Xam naa autorité yi moom ñoom dinañ ci jéem a jël ay mesures yoo xam te ñoom dinañ ko ci jéem a def. Xam naa beneen bi moo di Jatti Mbay moom, ndax am nan courant ñoom ak ndox ñoom, mbaa jàppandi na foofu?
Gis nga de, noonu la fa demee de. Waaw, li nga wax noonu de, dëkk bi turam àgg na fu ne, mais ci côté wu maanaam jóge ci état ñëw ci dëkk bi moom, maanaam ci gàttal leen loo xam ne maanaam ci état la bàyyi ko ñëw fi, xaw ma ko, parce que ndox ak courant boobu ñu am noonu bi ñu koy am bi sëñ bi sañcee daara lay lijjanti ba indi fi ndox, ba indi fi forage, lijjanti ba am courant bu ñëw ba ci dëkk bi ak daara ji. Loolu daal moom mun naa la li ñaar yëf ñëw yëpp ci moom la jaaree, mais bu doon moom daal xam naa ni mosuñu ko xalaat sama waa ñu ci bàyyi xel, ndax xam naa ne mënuñu ko woon a am jamono boobu.
Jërëjëf ci leeral gi. Xam naa de loolu dul li waroon ci autorité yi, ndaxte tur bi egg na fu ne, maanaam ñu bëree bëri ñu ngi xam Jatti ak it maanaam di ci gëstu. Mel na ni nag war nañ ko jox geneen gëdd gudul gi nga xam te ne ñi ngi koy jox, maanaam gën koo jox àq ak yelleefam. Ba tey dëkk boobu di Jatti Mbay, maanaam ndax am na ay association des jeunes pour jéem a développer dëkk beeg yooyu, wala ay organisation yoo xam te daal ñi ngi jéem a soxal dëkk bi?
Waa kilifa gi, noonu la fa demee de. Waaw, fii de manquement yi bari na lool de. Waaw, ba tey ci laaj bi nga laaj ñu am na solo lool ci côté wu association pour jeunes yi, maanaam am na fi, mais du association boo xam ne maanaam dafa génn pour dox ci maanaam luy defar bi dëkk bi, comme lu mel ne groupe boo xam ne dañu ko formé yooyu, déedéet. Am na la ci biir dëkk bi moom pour jàppalante suñu biir la, dimbalante. Comme tey par exemple tey affaire bu xew-xew amee, am nañ kees goo xam ci lañuy sàkk jàppale si, jàppalante ci, mais pas pour dug xeex pour am combattre pour nit dara ci dëkk bi daal moom ak aguñu foofu, loolu moom amu fi moom.
Jërëjëf ci leeral gi. Xam naa beneen laaj bi may laajaat rek moo di dëkk boobu di Jatti Mbay, yan yëngu-yëngu moo fa gën a fës ci yi nit ñi di def, moo xam bay la wala càmm wala bay ay noor ak yooyu, yan ci ay yëngu-yëngu daal ñoo ëpp loo xamante ni waa dëkk ba ñoom lañu moom ci la ñuy yëngatu?
Waa kilifa gi, dëkk bi waa comme yeneen village rek, comme fii ni ñuy def moom dañuy bay, dañuy sàmm. Ah, jigéen dañ en même temps ñu ngi jéem a affaire baana baana, comme dem ci marché yi wut lu ñu jaayaat affaire yooyu noonu. Waa ak tamit jéem a yëngu ci maraîchage bi, muy mbayum noor bi, mais moom it dafa xaw a taxaw parce que manque de moyen moo tax maanaam sax yooyu ñu ko doon def sax yow mujj arrêté ko. Loolu daal la ñuy dunde. Bu nooree ñu génn dem ci àll bi, tefes si dem liggéey, bu campagne bi jeexee nga ñibbi si ñëw toogaat ne ci tool yi.
Jërëjëf ci leeral gi. Xam naa yooyu moom ba tey jiit mooy li gàllankoor yu bëree bëri ci dëkk yi nga xam te ñu ngi commune bu Méouane, mu di manque moyen ak manque ak taxawu, ndax ñu bëree bëri dinañ am compétence yi, duñ am ku leen taxawu. Ñii di yëngu ci wàllu maraîchage, muy roose yeeg yooyu, lu bëree bëri ci li manque ci ay matériel dañ koy am, gasoil sax ak it machine yoo xam te dernière génération la duñ ko am. Te moo ne yooyu yëpp yu yomb la ci état du Sénégal ngir mu am ko, yu yomb la ci yeneen dëkk yi. Chine boo fa demee yooyu yëpp dañ ko am, ñoom dañ koy wanteer sax instant bi. Moonte sun état yi ñoo am ak ceetaan rek, ndax buñ fàttalikoo kii nga xamante ni moo di ministre du commerce ñëwoon na ci côté yooyu, dem jogo di gëstu ci mbir yooyu, mbirum mbay meeg yooyu, ndil tax mu lamb ak yooyu. Waaye ba tey jii gisaguñ ci benn dogal. Xam naa ñoom mën naa am ñu ci jamono yee di ñëw ñu indiwaat ci indi ci dogal, waaw. Waaye yéen dëkk bee di bii di Jatti Mbay te ñëpp xam ko ci wàllum diine, ñoom nan lañ def ak loolu, maanaam ndax am na ay daara ak it wàllum français bi, ndax am na école?
Kilifa gi am na solo. Waaw, ci laaj bi nga dugal sànq, maanaam ci affaire diine ji, fii am na daara, mais daara ji mara bi moo ko sañ, sëñ Mahmoudan Mbacke moom Cheikh Abdoulaye. Am na dongo fi ne di jàngit, am na école français, am na école arabe. Arabe moom yàgg na fi, moom yàgg na fi trop, ndax te ñun ñi ñëpp fa lañ jaar. Waaye nag français bi moom yaakaar naa ni ren mooy troisième année, parce que ñu ngi ko liggéeyeen ci ay côté 2015 16 yooyu, mais toog nañ ci plus de 300 kenn jàngu ci, ndax ñàkkoon maître ak ay table banc. Ba à la fin sax parents yi ñoo mujj di cotiser pour am table banc yi fa def pour mën cee jàng. Après noonu ci la ñu fippu, ñu wax suñu école arabe bi def ay table banc, ba ñu fi ne ñoom ñaar ñu ngi dox. Français bi benn classe la, te maanaam comme noonu expliqué noonu rek, parents d'élèves ñoo mujjoon doon cotiser pour def ay table banc. Loolu daal côté boobu moom foofu lañ toll ci wàllum njàng mi. Ñi fi Yàlla dimbali ñu am sens jot na jàng mooy ñi teel na génn rek dem ci yeneen village yi jàngi.
Jërëjëf sëñ Mass ci leeral gi, mu mel ni ba tey am na solo. Xam naa ñi ngi dox jëm ci jeexantalu émission bi, ndax waxtu woo xam naa ma ngay jeex si. Xam naa laataa may tëj, laaj ba may laajaat rek moo di nii: yéen dëkk boobu di Jaati Mbay, yan kàddu daan nga ci mën a dolliwaat fi ne nii ci bëgg-bëgg yi nga xam te ne bëgg nañ ko fi ne ci kuréel ci taxawu, ak it réalisation yi nga xam te ne des na daal, yoo xam te ni warees na ko yokk ngir joxaat gëdd dëkk boobu?
Waaw, kilifa gi am na solo, macha Allah, ci émission bi ni mu déroulé booba léegi, laaj am na solo, mais li nga mujjee moo ci ëpp importance, ndax dëgg Yàlla dëkk bi village la boo xamante ne si maanaam tur yi fu mu àgg, image dëkk bi àggu fa. Ndaxte su ma juumul ci li ma la expliqué nii ci affaire courant beeg affaire ndox bi, lu ñu manqué woon na, jooytu nañ ko fu nekk, dem nañ UCS, ñëw foofu ci Meewaan, def ay demande fu ne pour mën a am ndox, ba ci sa daw Ndaxaar bi sax amoon nañ ci tuyau ba, mais ndox moo fa manqué woon bu baax a baax, ba dëkk bi daanaka demoon nañ ba defar fi ñaari teen yoo xamante ne si maam pour mën a am ndox rek. Mais ba léegi nii ci lañ Yàlla dimbali, sëñ bi ñëw sañ ci daara ji, li ma la wax sànq, indi fi ndox, indi fi courant. Mais bu dee lu jóge ci état ñoo ci dëkk bi moom, moo naan la école boobu moo la wax rek moo fi nekk ba jusqu'à présent ma wax yow nii, amul lu nga xamante ne si maanaam du collecte dara. Maanaam daal dëkk bi moom si li mbirum état loo xamante ne si maanaam askan bi teewoo nañ ko, amul lenn loo xam taxaw na fi. Et puis maanaam ba tey ci affaire côté jigéen ñi, am na ay machine wala yoo xam ne leen ko maye woon réseau mondial ci projet bi, groupe moo ko téye woon ba léegi nii nii mexe yow. Jooytu nañ ko ci mairie bi, jooytu ko fu ne, mais ba tey jii machine yooyu ñu ngi ñu gaare. Même bi courant bi wàccee nii sax, pour jigéen ñi accéder ko rek problème la woon, ndax seen moyen financier àggul foofu, te duñ leen laajante 200 000 moo koy wàcce courant bi. Te loolu tey def nañ ci ay démarche ba yaakaaroon ne sax dina sotti, mais ana fee gis nga ba léegi mi ngi taxaw. Ci côté jeunes yi, amuñu benn espace boo xam ne maam jeunes yi mën nañu faa foye, du terrain du dara. Te loolu lépp dafa nekk demande ko ci Méouane, mais ba tey jii saafaraagul. Manquement yi daal moom moo ko lim fi ba suba moom jóg, maanaam leen loo xam daal luñ mën ni la lii ci mbirum lu jóge ci mairie wala lu jóge ci faneen ñëw ci dëkk bi, ah bu fekkee am na man yëguma ko wala xawma ko. Maanaam ba tey tamit ci koy wàllum liggéey, dëkk bi da ci sooxe, ndax ci gàttal maanaam su ma tënkal rek ci dëkk bi fi mu toll nii nii nii, benn jeune bu fi yeewoo bu nga xam ne am nga sa diplôme wala nga am benn activité booy def boo xamante ni si maanaam état moo la jël wala lu xeetu état amu fi. Xanaa kay ay góorgóorlu ñoo fi nekk yoo xamante ni si maanaam comme ni ma wax sànq rek, ñetti tool yi bu tool yi jeexee ñu dem tefes yi, xëy lay jàng ba am ay bac sax pour ñu am liggéey rek problème la. Te am na fi ñoo xamante ni si maanaam Yàlla dogal na fi am nañ seen diplôme ba téye ko, mais pour lu liggéey rek jafe-jafe bu métti la, te loolu lépp maanaam ci ay manquement la bokk. Moom daal yéeme, moom daal lépp lépp daal mënees ko sax lim ci émission ndax dafa bari. Comme ni la ko tënkee sànq rek, du leen loo xam daal lu jógee ci état lu ñu war a suñu loxo ni lii état moo ko fi def wala mairie bi wala commune bi, xaw ma ko fi man.
Jërëjëf kon Serigne Mass ci leeral yi, xam naa am na solo lool. Xam naa autorité yi dinañ jël note ngir mën a taxaw ak saafara njàmbat yooyu yëpp, ngir it dëkk yëpp yi ne ci commune bi man di gis seen bopp tamit, ndaxte dëkk yooyu yëpp ci commune bi lañ bokk, te commune bi ka ko jiiteeg ñene ca wet gaag ñëpp war nañ ko gestu, moo xam ba ci président, ngir réalisation yi nga xam ne ñu ngi koy def tamit daa fee di Jaati Mbay man ci gis boppam moom itam. Kon Serigne Mass, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci ànd gi ak it disponibilité bi, ndax xam nan xataay waxtu wi ak it jiite yu bari yi, waaye ñu ngi lay sant bu baax comme pësteefu nga ba mën a def émission bi ci jàmm ak salaam. Ñu ngi delluwaat di la sant bu baax di la gërëm. Kon Serigne Mass, yan kàddu ngay tàggatoo à l'endroit ñi ñuy diglu ak waa Tas Info rek ñu mën a tëj jotaay bi?
Waaw kilifa gi, xanaa delluwaat rek di la jaajëfal bu baax a baax ci sàkk bi nga sàkku ci ñun pour ñu ànd ak yow émission bi. Dëgg Yàlla amaana sax yàgguguñ ci groupe bi, mën naa tamit amaguñ ci yenn jéego yoo xam dox nañ ko sax dox gu tax ñuy dalal, waaye nag xëy na bëgg yaatal rek moo tax ngeen dalal ñu, ak bëgg xam ne li ñuy dundee ci gox bi ak village bu ne la fay am ak la fa manqué, muy acte bu noble, maanaam lu rafet ci dégg ak gis-gis. Ba tax na kon mënuñu lu gërëm la, gërëm ñi nga àndal liggéey bi ñëpp. Waaw, di delluwaat di wax ne daal bu ñu sañoon daal lépp lu nga xamante ni maanaam lu doomu aadama di am, surtout commune Méouane comme yeneen village yi, ni ñuy sentir seen bopp ci commune bi, muy ci côté mairie bi wala côté état, lépp loo xam ne daal lu ñuy joxe la wala lu ñuy séddale ci côté emploi wala côté ndimbal, village bi di Diaty Mbaye jot ci wàllam 100%. Et puis ñuy delluwaat di fàttali rek, comme li ñu gën a métti sax mooy usines yi ñu wër, toll ni ICS nekk fi, MDL nekk fi, yëpp di usines yoo xam ne ay usines yu mag lañ. Su mënoon a tey benn doomu Diaty bu fay liggéeyee amul, te loolu xam nga kon loolu dèjà kon commune bi wala kon mairie bi taxawuñ askan wi ñu war a taxawoo, mu nekk lu ñu metti loo xam ne mënuñu si dara nag. Mais nag comme ni nga ko waxee sànq rek, bu fekkee daal mi ngi jàll, autorité yi nga xamante ne si maam commune bi ñor na wala village yi ñor na leen, ñoom den taxaw pour def ay réaction loolu pour mu saafaraw. Waaye kontaan nag bu baax a baax wax dëgg Yàlla ci émission bi, dalal geeg lépp kontaan nañ ci bu baax a baax, di gërëm ñëpp, delluwaat di bëggewaat ñëpp rek, bëggee groupe bi nga xam ne mooy waa Tas Info, di wax ni Yàlla na suñu boroom dolli gën a dëgëral taxawaay bi, yokk kartan gi, dem ba mu nekk groupe de presse bu mag. Waaw, ndax dëgg Yàlla wàññi ba su mu nekk benn la commencé, li am na solo lool. Yàlla na dem ba suñu boroom def ci mu dem ba law bañ koy dégg fi ñuy dégg yeneen télé ak rajo ak tout. Suñu boroom am na ko, mën na ko, te nii dong la wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Mass. Kon xam naa mbokk yi ñuy teewlu ñëpp, foofu la émission bi yam, muy jëmoon ci xam sa gox. Tey jii ñu doon xamale dëkk bi di Diaty Mbaye, comme fi ne nii amee na ci xam-xam ci ku fa bëgg na dem fan ngay jaar, ak it réalisation yi nga xamante ne am na fa, ak it yi nga xamante ne ñu ngi ciy xaar ñoom état bi ngir mu taxawu leen ci, ak it ñëpp ñi nga xamante ne mën na leen a tàllal loxo, ñi ngi leen koy tàllal. Kon loolu moo nekkoon émission bi tey jii. Xam naa ñi ngi leen di jox dig daje beneen yoon rek ci beneen gox ci gox yi nga xamante ni ñi ngi ci commune bu Méouane. Jaa ngeen jëf.